Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek déclaration politique générale bi nga xamante ne rek élimaanu jëwriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko bëgg na rek ñu daal di ci amal ab contribution yoo xamante ne rek ci ministre yi lay jógee ko ci nu mu gën a gaawee rek wala laata 24 ci weeru mai bi ñu nekk. Mbir mu nu mel nag la dal di rek xamle, ndax sénégalais yu bari jamono ji daal yàkkamte nañ rek ñu def lii di ab déclaration politique générale boo xamante ne rek ci élimaanu jëwriñ bu njëkk bi lay daal di tukkee. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek war nañ koo amal foofa ca Assemblée nationale ci teewaayu député yi. Mu nekk ab délai boo xamante ne rek ci délai 3 weer képp la mën a yem. Ñu fàttali leen nag 2 semaine a ngi nii ginnaaw nomination yees yi nga xamante ne rek daal dina koy def moom ci Ousmane Sonko ci jëmmi boppam rek, ñu dippee ko nag chef du gouvernement, mu nekk premier ministre jamono ji. Lii di débat motion de censure, maanaam daal naka la ñuy def rek ba témoigner nag yenn défiance yi nga xamante ne rek mi ngi ci biir politique bi, jaarale ko nag ci intermédiaire ak intervention bu am solo bi nga xamante ne rek porte parole gouvernement bi daal di woon na koy def ci suñu nattangoy rajo Futurs Médias di woy ci turu Moustapha Sarré. Mu nekk nag ab motion de censure boo xamante ne rek wax nañ ne nag ba faw mu ñëw, bu ko defee rek ñu mën a yëgal lépp loo xamante ne rek vision la jëmale ko ci majorité peuple askan wi. Mbir mu nu mel nag, ki koy yaakaar nag pour ñu doxalee ko du kenn rek ku dul porte parole gouvernement bi di woy ci turu Moustapha Sarré, daal dina koy yëkkati nag ginnaaw bu mu nekkee ganu rajo Futurs Médias. Du ñàkk rek dinañ ci xusandiwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàtte abonné, bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.